Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 5 fan ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru avril ci atum 2025. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Àjjuma ju nekk sopp nañu jàkku ca bëril julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ci jàng Suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla muy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen di solu wala ngeen di jàpp, na ngeen di tàmbalee ci seen ndeyjoor. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida labistum wa ida tawaddatum fabda'u bi ayaamanikum. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi soo waxtam dana tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46 simili. Tisbaar 13h37, benn waxtu wu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saloum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili. Di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Aman jafani